Asalaamaaleykum, man la Kardiata di leen invité waat ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Tey recette bu gaaw laa leen indil boo xam ni 30 minutes rek lay jël pour nga pare ko. Mu ngi tudd beef stir fry. Dañuy commencé ci suñu ñànktang yi may utiliser yépp, dinaa leen ko bindal ci description box bi. Recette bi ma leen indil nag, yàpp nag lañ koy toggee, waaye booy jënd yàpp bi, dangay jënd côté bu nooy nooy bi nga xam ni dafay gaaw a ñor. Ma koy mariner laa leen di woon ni soy soja, ñu koy wax soy sauce, ak poivre. Xorom bi nag dama ko teg noonu rek, wante duma utiliser xorom ndax soy soja bi dafa am xorom. Léegi yàpp bi dama koy dagg comme ni ngay daggee booy togg brochette, noonu laa koy daggee balaa ñu koy mariner. Waa, balaa ñuy continuer suñu togg nag, ma leen di fàttali rek ngeen di follow Kardiata's Kitchen ci Facebook bi. Tey nag li may togg bariwul, comme dama ko def rek pour filmer ko. Soy soja bi may utiliser, gis ngeen, benn kuddu kii rek laa utiliser, benn kuddu café ak genn wàllu kuddu café bu poivre, moom laa utiliser pour mariner ko. Defuma ci xorom ndax soy soja bi dafa am xorom, mais boo bëggee xorom yow mën nga dolli sa xorom. Boo amul façon poêle bi ma koy toggee, mun nga ko toggee ci poêle boo mën a am. Léegi dama ci def 3 kuddu yu mag dëwlin. Bu la neexee nga wàññi dëwlin bi tuuti, def 2 kuddu. Léegi damay saaf yàpp bi. Yàpp bi moom 5 minutes la may jëlal pour ma saaf ko, ndax bëgguma mu ñor ba wow, dama bëgg mu nooy ci biir. Léegi dañ jaxase ñetti façon kaani salade: bu jaune bi, bu verte ak bu rouge bi, ak genn wàllu soble ak laaj. Moom laa sotti ni ci dawlin bi ma doon saafee yàpp bi. Léegi dañ ciy def suñu soy soja ak lu ñuy wax oyster sauce. Dinaa leen ko bindal ci description box bi. Lii benn kuddu bu honey la, mooy lem, moom laa ci def nii tuuti. Boo amul lem nga def ci tuuti suukar, boo ci bëggul suukar nag mën nga ko ci bañ a def. Bu ma paree dinaa def kuddu cornstarch ci ndox, yëngal ko, jaxase ko, sotti ko ci. Boo amul cornstarch nag mën nga utiliser farine, mais dinaa leen bindal cornstarch bi ci description box bi boo ko mënee use. Mu ngi nii, moom laa ci sotti, mais boo ko amul yow utiliser farine. Mu ngi nii ma leen di woon fii. Laaj bi nag, boo amee laaju doom bu frais bi mën nga ko utiliser. Man laaj bi ma utiliser tey mu ngi nii, dañ ko dagg def ko ci verre bi. Comme dama yàkkamti woon moo tax ma utiliser ko. Honey baa ngoog, mooy lem bi. Boo ko amul nga use suukar. Lii mooy oyster sauce bi ma leen doon wax sànq, dinaa ko bind tamit. Boo ko amul mën nga utiliser kii bi rek, soy soja bi. Sauce soja bi moo nekk nii. Boo bëggee mu gaaw nag, ndax li togg bu gaaw la, dangay daggati yépp teg ko sa wet, nga xam ne boo taalee, boo commencé rek dangay sottindoo yépp. Poobar bi laa ciy def. Fekkee ku bëgg kaani nga nag, bu la neexee nga dagg ci tuuti kaani wala nga suy ci sa kaani. Man nag mosuma ko togg ak kaani, waaye boo bëggee kaani rek yow dolli ci sa kaani tuuti. Léegi kaani salade bi maa ngi koy togg nii, léegi am na 5 minutes. Léegi sotti naa ci yàpp bi, dama koy yëngal, bàyyi ko ay yeneen xanaa 3 minutes yooyu ma fay ko. Léegi dafay am nen, waaye bu la neexee yow mën nga ci bañ a def nen tamit. Nen bi nag boo koy saaf mën nga ci utiliser épice bu la neex, wala nga def ci tuuti xorom rek ak poobar. Man bii laa ci def tey ak poobar. Léegi ñu dem xooli suñu ceeb ndax pare na. Ceeb bi pare na, léegi nag yekk rek moo ci des. Togg bi nag, comme lu ma leen wax sànk rek, togg bu gaaw la te neex na, oyof na tamit. Bëgg naa nag ngeen essayer recette bi, ngeen wax ma boo leen ko essayer ndax neexoon na leen. Léegi nag dara desulul yàkk sa ñànktang, jël sa nen teg ci kaw, jël soos bi teg ko ci wetam. Boo defee lool ba pare, dara desulul yow nga enjoy sa lunch wala sa dinner, sa añ wala sa reer, ndax ñun moom fii mun nañu reeree ceeb, Wala ñu añee ko, amu fi heure. Ma leen di jaajëfal nag tey ci seen temps bi ngeen jël seetaan vidéo bi. Bu leen di fàtte di abonné, like, di partager vidéo yi. Ba beneen yoon fii ci Kardiatas Kitchen ak beneen façon togg. Jaa ngeen jëf. Thanks guys.